Di rafetlu ànd beeg Télévision Futurs Médias, mbokk yi, xarit ñu seetaan, benn waxtu jot na, xibaaru diggu bëccëg gi li ci gën a fës: gox yu bëri ci Ndakaaru yeewook ñàkkum ndox, ab coupure moom la ñu nemmeeku fu bëri ci dëkk bi. Loole nag SDE ne liggéey bi ñuy amal ca usine ba nekk ca Kër Momar Sarr moom moo ko waral. Di ngeen dégg Ndiaye Diop di kenn ci kilifay SDE ci biir xibaar yi. Procès bu Hissène Habré ñu ngi koy wéyal tey ji ci suba nag ñu doon amal lecture enquête de personnalité bi, ki ko doon amal nag di soxna Xayra Gassama. Liggéey bu am solo bi mu def jëmale ko ci ki nga xamante ne moom moo nekkoon njiitu réew bu Tchad. Mu ne nag ay jafe-jafe bëri na ci ndax Hissène Habré nangutoon waxal ak ñoom, dañoo rek mujj sukkandikoo ci ay mbokkam ak i jege ñaaleem ngir rek xam kan moo nekkoon njiitu réew bu Tchad ak itam naka la yore woon réew mi. Témoin itam naka noonu tey ji déglu nañ leen. Jamono ji ñuy wax ak yéen nag audience bi dañ ko suspendre. Dinañ dem ba palais de justice fekk fa suñu naataango Ibrahima Diouf. Jànn Malari, 14 ndaw yi nga xamante ne tegoon nañ leen loxo nag, ñaar ñi bàyyi nañ leen tey ji ci suba ñu dellu ci seeni mbokk. 12 yi ñu tëj leen 21 fan yoo xamante ne dañ ko war a tëdd ci kaso bi. Ci fàttali gone yooyu doon rek manifester foofulee ca jàmm Jànn Malari, ñu tegoon leen loxo ndax dañoo jàppoon ne amuñu ab autorisation ngir rek amal boobee manifestation. Ñaari ay bés moom moo des ngir ñu màggal li nga xamante ne moom moo di tabaski. Xar nag mu mel ne jamono ji kenn gisagu ko fii ci Ndakaaru ca rond point Liberté 6 ak itam ca terminus Liberté 5. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa daan jaay xar ne ba tey gisaguñu ko, te moonte de waxtu bi daawoon nañu liggéey liggéey bu am solo, waaye ren daal ñu ne mooy gisuñu xar, ñu ne nag boo moyul sax dina manqué. Loole dinañ ci waxtaan ak Ismaïla Sow di ki nga xamante ne moom moo jiite éleveurs yi fii ci Sénégal. Ci biir xibaar yi lay doon. Gëstu bés bi moom la ñuy jeexalee, mi ngi aju tey ci wàllu wérgu yaram, rawatina xale yi nga xamante ni bu ñu tolloo ci feeñal dañuy sonn lool, naka noonu itam seen wayjur. Dinañ ci ànd ak njeexitalu xibaar yi ak Fatou Kiné Dem. Mbokk yi, ponk yi buñ ci toftalee li ci yéenekaay yi daal di ñaanalante laata loolu bu ngeen taaxirloo tuuti ñu yaatal yi lépp ponk. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen dalal jàmm ci xibaaru diggu bëccëg gi. Ni ñu ko junjee, ñàkkum ndox moom la ñu nemmeeku ci gox yu bëri ci Ndakaaru démb ba tey. Ñenn ñi nga xamante ne sax nag am nañ ko ndox daal mu xonk moom mooy génn ci seeni robinet. Li ko waral nag nee nañu ay liggéey la yu ñuy amal fële ca kër Momar Sarr. Ndiaye Diop bu SDE mu ngi ci buumu jokko bi. Ndiaye, maa ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, soxna si.
Ndiaye, ndax mën nañu xam fu liggéey bi tollu ak kañ la ndox mi di tàmbaliwaat xel li ci robinet yi?
Waaw, ci wàllu liggéey boobu ñu ngi ci, ndaxte booy def liggéey yu mel noonu, usine bi ci boppam da nga koy taxawal ngir nit ñi nga xamante ni ñoom ñooy nekk ci tiwo yi mën ko def ci seen tey ak waaye tamit ak seen mucc bakkan. Liggéey boobu ñoo ngi ci, te boo koy def da ngay arrêté usine bi. Boo arrêté usine bi nag day jur ndox mi ci ban bàyyi ko ci usine bi di dem ci kër yi dootul yëg si. Bu moo tax ni nga ko waxee mu am quartier yoo xamante fi ma wax ak yow amaguñu ndox. Liggéey bi nag ñu ngi koy wëyal, waaye li ci am solo mooy ngir gën a defar rek moom moo tax mu jóg, ba tax na ngir nit ñi bañ ko yëg bu méttee métti, ay camion citerne wax nga ko léegi moom la ñu wasaare ci biir dëkk bi, ci rawatina ci quartier yi jàpp ni ñoom ñooy quartier yi gën a sonn. Su fekkee ne ñàkkum ndox am na lu ëpp 40 ci ay camion fi nekk yi ñoo ngi ci biir Ndakaaru di wër ngir joxe ndox ñi nga xamante ni ñoom lañ ci jàpp ni ñoo ci nar a gën a sonn te duñ ci fay dara. Liggéey bi nag moom mi ngi wéy, noppeekuñ ci.
Nañ xam kañ lay jeex.
Xam nga mbirum technicien la, loolu moom moo ko waral ba tax na du la mën a wax ne la wax sàngam ba nañu toog déglu leen. Bu ñu noppee incha allah usine bi dinañ ko tàmbaliwaat, taalaat ko. Bu ñu ko taalee ndox mi dina ñëw. Damay fàttali tamit ne maanaam ndox du courant, mën nañu noppi léegi nii bu ñu ko taalee balaa ndox mi di ñëw ci kër nit ñi dina jógee Lac de Guiers ñëw ba fii, te Lac de Guiers ak fii gàtt gàtt 250 kilomètres la ak 50 jàpp 300 kilomètres. Kon du nekk ni courant bi boo réparé, boo paree, boo taalee lampe bi tàkk. Nañu muñ tuuti, bu ñu noppee incha allah muñal ndox mi mu jógee fu mu war a jógee ñëw ba ci kër yi, lépp dina xeliwaat ci mu daan waree incha allah.
Ndiaye Diop bu S2, ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci leeral yi. Mu mel na ñàkkum ndox mi day wéy ba ci kanam ci yenn gox yi laata liggéey bi nga xamante ne ñu ngi koy amal ca Kër Momar Sarr di yemb ni mu ko waxee. Ñu tàbbi ci procès bu Hissène Habré, ñu ngi koy wéyal ca tribunal bu Ndakaaru, doon déglu nag tey ji ci suba témoins yi, waaye itam soxna Xayra Gassama di ki nga xamante ne moom moo doon amal enquête de personnalité bi ci ki nga xamante ne moom moo di Hissène Habré. Nee na nag liggéey bi yombutoon ndax Hissène Habré nangutoon na collaborer, dafa rek mujj sukkandiku ci ay mbokkam ak i jegeñaaleem ngir rek taaxir ci ñoom ay xibaar yu soxal Hissène Habré. Loole nag tax na sax ba défense bi dal ci kawam bu baax a baax. Suñu beneen naataango di Ibrahima Diouf teewal ñu foofule ca palais de justice. Ibou, bu dee yaa ngi may dégg, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fatima.
Ibou, ndax mën nañu xam procès bi fi mu tollu jamono ji ak ki nga xamante ne moom moo di Khayra Gassama doon amal enquête de personnalité bi?
Waaw Fatima, gannaaw ñeenteeli fan bi ñu ñëw fii rek ci procès kii di Hissène Habré nekkoon fi njiitu réewu Tchad. Tey nag li ci gën a fës mooy ni nga ko waxee léegi, mooy enquête de moralité boobu kii di Khayra Gassama, madame Diop, waroon ànd ak équipe am rek ngir jébal liggéeyam li nga xamante ne moo bàyyeekoo ci liggéey boobu. Liñ ci mën a jàpp nag mooy kii di Hissène Habré jotul woon nangoo coopérer, maanaam musul nangu daal yéey yàbbi ci li nga xamante ne moom la ñu koy tuumaal. Ba tax na am Khayra Diawara Gassama ak équipe am daal dañu obligé dem ci ñi nga xamante ne sax ñoom am na ci ñi mu yar, ñeneen ñi ay soxna ñi mu yar la, ñeneen ñi ay étudiants ak itam ñi mu jot a liggéeyal ngir jël fa ay quelques xibaar. Ci loolu nag li ñuy gën a jàpp, amul dara daal lu mun a tilimal deru ki nga xamante ne mooy Hissène Habré, ndax li bàyyeekoo ci rapport bi li daal ñu gis ne ku baax la, ku xolam yaatu la, te itam ku respecté doomu aadama la. Bi ñuy wax ci wàllu defoo ñi doon xalaat sax ñu tegal ko la nga xamante ne rek mën na indi gàkk-gàkk ci procès bi la. Ñu gis ne daal li ñu koy tu ci maanaam li ñu koy reproché mooy que dafa gëm boppam ba tax na yenn saa yi du faral di déglu nit ñi. Li ñu ko mënee tënk itam ku dëgër bopp la, ndax bu xesee jàpp benn affaire foog mu dew ba sës daal. Beneen témoin bi daal ba tax na sax ñi nga xamante ne ñooy partie civile bi, maanaam avocat yi layol la partie civile, waaw, maanaam avocat yi layol daal victime yi, ñu gis ne daal procès boobu kii bi nu mu tuddati rapport boobu daal awul yoon, ndaxte mënoo def rapport te li nga xamante ne daal moom la ñu concerné waxuñu ci. Boo tax ne daal ñoom ñu ne gis na ne rapport boobu c'est incomplet. Beneen kii bi ñu déglu di nekkoon fi secrétaire d'État ci jamono yi kii di Hissène Habré, muy wuyoo rek ci turu Pacho Malabé Pacho, nekkoon secrétaire ci atum 1888, 1988 jàpp 1989. Kooku nag gis ne moom tamit li ko gën a métti mooy jabaram di ci loru, jarbaatam ak ay xaritam yi mu bokkaloon rek liggéey bi, ba tax na mu ñëw rek ngir plaider. Moom tamit nee na liggéey na ak moom diiru 11 weer, wante mosul jàkkaarloo ki nga xamante ne Hissène Habré. Loolu sax xawoon na jaaxal ñi nga xamante ne ñoo nekk ci salle bi, ñu ne nan nga mën a liggéey ak njiitu réew diir boobu yëpp te mënoo ko gis ngeen saytu daal li nga xamante ne mooy liggéey bi ñu la dénk. Jamono yi may wax ak yéen nag dañu jël pause, fas yéene ñëwaat rek. Bu ñu duggee, ñii di waa défense bi ñoo war a laaj ki nga xamante ne rek mooy Pacho boobu mu ñëwaat ci li nga xamante ne moo waral mu bokk ci témoins yi, Fatima.
Bu baax a baax, moom moo ñu teewal fële ca palais de justice bu Ndakaaru, toppal ñu procès bu Hissène Habré. Dégg ngeen ko, Hissène Habré fu mu ne woon démb ak barki démb ba léegi ma ngi fa nanguwut a waxtaan ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo di attekat yi. Naka noonu itam ñi doon amal enquête de personnalité bi ci moom Hissène Habré, nee na nangu leen a dalal, nangul waxtaan ak ñoom. Loolee it dinañ ko gën a yaatal ci suñu yeneen jotaay xibaar. Ñu wax ci avocat yu nguur gi ci mbirum Karim Wade. Ñoom nag ñibbisi nañu, dañoo demoon fële ca Genève doon waxtaan ak groupe de travail bu Nations Unies mu soxal ba tey mbirum Karim Wade. Groupe de travail boobule nag ne dina xoolaat li mu waxoon ci mbirum Karim Wade. Yooyu les avocat, leneen itam lu ñu sàkku moo di ñu génnee ci boobule kuréel benn doomi benee boo nga xamante ne mi ngi ci biir te jàpp nañ ni kookee mooy joxe yenn xibaar yi ñi nga xamante ne ñoom ñoo di ay avocat yu Karim Wade. Loole yi du ñàkk ñu ànd ceeg Pape Fara Ñing laata xibaar yi di jeex. Fële ca Jànn Malari, 14 ndaw yu ñu tegoon loxo, ñaar ñi bàyyi nañ leen tey ji ci suba ñu dellu ci seeni njaboot.
12 ñu daal di leen tëj 21 fan yoo xamante ne dañ ko war a tëdd. Yooyu leen ndaw nag doon amal ay manifester foofule ca Jann Malari. Manifester yooyu nag ñu jàpp ne dañ ko doon amal te amuñu ab autorisation. Loole it dinañ ci ànd ak Abdoulaye Diallo laata xibaar yi di jeex. Ni ma ko waxee woon ci bopp xibaar yi, xar nag ku moyul ren dina manqué, ndax fële ca rond-point bu Liberté 6 ak ca terminus bu Liberté 5 jafe na ngir nga teg ko fa bët. Ñi nga xamante ne ñoom ñoo ci daan yëngu ne nii daaw fekk na ñu yor ci ay xar yu am solo doon liggéey, waaye daal ren mu mel ne gisaguñ ko. Ñu ne nag njort nañ ne boo moyul dina manqué. Dinañ ci ànd ak suñu gan di ki nga xamante ne moom moo di Ismaïla Sow. Waxoon naa ko ci bopp xibaar yi, moom moo jiite éleveurs yi fii ci Sénégal. Laata loolu ñu dem ba diwaanu Louga fekk fa Thierno Fall. Foofee ñu waxtaanee li nga xamante ne moom moo di wàllu cuir, ndax secteur artisanat bi dañ koy liggéeyee bu baax a baax, waaye mu mel ne jamono ji ay jafe-jafe yu tar moom la ñuy jànkonteel ngir ñu mën cee jot. Ñu teewlu ci ab correspondance ci diwaanu Njàmbur di Thierno Fall.
Ngir jàppale secteur artisanat bi mu mën a suqaliku fii ci diwaanu région bu Louga, rawatina ñi nga xamee ni si ñooy yëngatu ci wàllu der, nga xamee ni bokk na ci fànn bi gën a tumranke ci wàllu wi, nguurug Sénégal ci programme ONUDI moom daal dinay taxawal benn jumtukaay bu ñu tuddee cluster.
Approche boobu bu bees boobu nga xam ne développement moom la ñu indi ci réew mi pour jàngal ko waa chambre de métier. Pour jàngal leen ko, dañuy wut laboratoire. Mën nañ ko def ci cordonnerie, ci menuiserie, ci tailleur et cetera, mais ñun ñoo tànn exprès cordonnerie ndax seen dynamisme ak un ensemble de facteurs yi nga xam ne tey moo tax ñun ñu choisir cordonnerie pour wan leen démarche cluster lan la. Moom nag lañ tàmbali fii tey.
Fii ci diwaanu Louga, donte tey ji ndaw ñu bari ñi ngi yëngatu ci wàllu secteur artisanat, waaye ñoom tey ji bari na lu leen gàllankoor. Bokk na ci bëgg-bëgg formation, waaye itam ñàkkum matière première bi.
Li ñu ci jublu mooy ñu renforcer la qualité des produits, ba nga xam ne tey seen produits yi dañuy répondre li ñuy wax les normes, les standards internationaux. Bu ñu nee dàll bi 43 la, nga xool nga natt ko, 43 bi jóge Italie wala bu jóge France benn lay doon.
Ngir yombal ndaw ñi ñu gën a mën a jot ci matière première bi fii ci diwaanu Louga, fas nañ fi yéene taxawal ab centrale d'achat.
Alors centrale d'achat bi dafa participer ci recherche de compétitivité boobu, c'est-à-dire prix yu yomb. Donc bu fekkee ne yow nee nga loolu, man damay dem ñoom seen cuir bi dama koy importer directement de Chine wala d'Italie wala indil ko sama bopp fii, def ci xéewal, parce que ñun jaayuñu ko pour bénéfice, dañ koy jaay pour yombal suñu liggéey. Boobaa prix yi dafay wàcc.
Ginnaaw ab tàggat bu nga xamee ni si jagleel nañ ko lu toll ci 25 ndaw yuy yëngatu ci wàllu secteur artisanat fii ci diwaanu Louga, ñoom nag tase nañoo kilifa yi fii ci centre culturel bu Louga ngir won leen li nga xamee ni si moom moo tukkee ci seen tàggat boobu.
Thierno Fall ñu koy jaajëfal. Mu mel ne Aminata Mbare Sow yegsi na, moom moo ñu xëyaloon ca terminus bu Liberté 5 ak rond point Liberté 6. Foofule ñu doon fa nemmeeku xar yu bëri jamono ji ginnaaw ñaari ay bés rek yu des ci tabaski bi, waaye ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa nekk ne ba tey gisaguñu luy nuru xar. Ñu ne nag boo moyul ren dina manqué, ndax ni daaw fekkoon na ñu yor ci lu takku ba tàmbalee jaay, waaye daal li ni mel gisaguñu ko ren. Fu mu toll nii nag ñu ngay aménager daal seen ay point de vente, di am yaakaar ne fileek bés yu néew dinañu jot ci yooyu lee xar. Ñu teewlu ci ab reportage bu Aminata Mbare Sow, Thierno Laurent Mendy.
Terminus Liberté 5 di bërëb bi ñu ràññee lool ci wàllu jaay xaru tabaski. Ay fan rek des biñ fa demee tey jii, lii lañ fi nemmeeku. Bu weesoo convoi bi di ay Malien egsi fa démb ci guddi, ñeneen ñu fay jaayee xar ñu ngi toll ci utu place.
Ñun ñi nga xam ne ñoo éleveurs yor xar yi ci biir quartier bi sax daf ñoo xaw a jaaxal, ndax heure bi daan na fekk ñu dagg place yi bu yàgg ba kenn ku ci nekk xam fi nga féete say xar dikk nga commencé di jaay. Instant bii nag ñu ngi nii ba léegi mën a gënoo fexe ba jot ci suñuy place. Fii ñu toll nii bëgg nañ cee jot lool, ndax xar yi fi mu toll nii sonal nañ ci biir kër gi, xajoo ci ñoom ci biir kër gi, te place yi instant bi pour nga jot ci problème la.
Lii daal di yéem lool ñi fa faraloon di jaay. Ñoom ñu jàpp ne période bi warul na fekk xar yépp egsi.
Tardement bi ñu ngi ci am njort ne xar xaw na am retard trop. Heure bi fekkoon na xar yu bari installé au moins 50%, mais gis nga ko, y a quelques xar ñoo fi nekk. Te xar yooyu man am naa ci njort bu ñaaw que ne xaj na mën naa am, mais ça dépendra aussi de la situation à une semaine de la tabaski. Peut-être que dina ñëwaat comme daaw mu ñu far ci waat.
Ñoom ñu joxoñ baaraamu tuuma waa mairie bi, ndaxte dañ ne yomb duñ leen ñu jot ci place yi lee.
Ce retard là defe naa ne bu fekkee am na, du ci jaaykat yi. Toujours ce retardement bi ci mairie bi la. Ñoom ñoo naan dañuy installé suba wala ginnaaw suba, ñu toog di xaar. Mais ñun li ñu gënaloon mooy Bu ñu tabaski des na 15 jours, 20 jours wala 25 jours, ñuy jox ñu place yi.
Ñoom ñoo taamu loolu, ñoom ñoo bëgg bu tabaski bi desee 10 ba 15 jours ñu commencé installer. Donc selon leur souhait rek, ñoom si loolu la ñuy tënku. Dafa am ay point de vente yu ñu supprimer, donc moo tax Liberté 5 tey am rush, mais d'après demande yu ñu am, on est à 150.
Feneen fi ñu romb di deux voies Liberté 6, fii nag moom xar kenn seenu ko fi. Ñoom ñu jàpp ne ren sax dañ leen fi tere. Kii ay at a ngi ni fa lay jaayee ay xaram. Ren li mu mujjee def mooy exposé ko fii ci buntu atelier am.
Dem nañ ci réunion mairie yu bari. Bañ demee, ñoom ñu ne ñu autorisé wuñ kenn pour mu jaay ci deux voies Liberté 6. Ñu ne lu tax? Ñu ne parce que dañ fi investir xaalis boo xamante ni moo tax ñoom bëgguñu kenn jaay fi. Instant bi 14 jours moom, 14 jours moom moo des, mais heure bi daan na fekk fii fees dell. Su desee un mois maximum day fekk fii fees del del del.
Ñoom nag ñu jàpp ne lii bu wéyee du ñàkk xar dina manqué, ndaxte ñu bëri ci ñoom bu ñu ñëwee, bu ñu amul ay point de vente, dañuy mujj dellu. Tabaski nag fii ak ñaari semaine rek la. Yenn point yoo xam ni ràññee woon nañ ko lool fii ci Ndakaaru, boo fa rombee tuuti ci ay xar ngay séen.
Aminata Mbaare Sow, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Ni ma ko waxee woon ci bopp xibaar yi, Ismaïla Sow moom moo jiite éleveurs yi nekk fii ci Sénégal, moom mooy ganub xibaar yi tey. Ismaïla, maa ngi lay nuyu.
Madame, maa ngi lay nuyu, di nuyu sénégalais ak sénégalaises yi nga xam ne ñu ngi nuy seetaan yëpp, di nuyu tamit kilifa kër gi ak ñi nga xam ne ñoo fiy liggéey yëpp.
Ni nga ko gisee léegi ci reportage bi, nee nañu ci mel na rond point bu Liberté 6 ak terminus Liberté 5, foofee ñu doon fa nemmeeku ay xar yu am solo. Mu mel na ba tey jii gisuñu fa xar. Lu tax loolu?
Waaw, xam nga ba fii ñuy waxee gisaguñu benn signe boo xamante ne bi war naa mën a tax ñu baase wu ci loolu ñu ne xar dana manqué, parce que ba may ñëw rek jokkoo naag ak ay opérateurs yu mag ñoo xamante ne ñi ñu ngi ci yoon wi di ñëw ak seeni xar. Am na ñoo xam ne ñi aussi tamit egsi nañu ci yenn zone stockage comme ay Sew Xay, ay Mbirkilaan ak yu demee noonu. May wax tamit jokkoo naa ak waa Matam ak waa Bakel, ñooñu tamit am na ay xar yu fa duggee. Mais li ma ci bëgg a wax mooy boo seetee contexte daaw ak contexte ren dafa dul benn, parce que daaw xëy na fii tabaski bi egsee woon ak fii nga xam ne tabaski bi foofu la egsee ren dafa bokkul woon. Ndax raaw daaw boo seetee amoon nañu sécheresse, amoon nañu ay difficulté ci wàllu taw. Ren nag dafa taw lu bari, te aussi tamit àll bi dafa am ñax mu bari, te éleveurs yi aussi tamit ku ci dugg si actuellement ci biir dëkk bi day am ay frais yoo xam ne yi da nga koy def, parce que boo xesee ba dugg si fii da ngay jënd ñax, da ngay jënd ndox, da ngay jënd aliment, da ngay recruter aussi personnel boo xamante ne bi dafa lay jàppale. Te tamit dafa tombe ak nawet, mais tamit Dakar xat na xataaya boo xamante ne bi même bu fekkente ne seetaatu ñu ko actuellement, fekk ay quelques at rek danañu am ay difficultés yu sérieux ci fi nga xam ne foofu la ñuy jaayee xar yi. Bon, beneen bi ci topp tamit mooy ñi nga xam ne ay opérateur lañu ak éleveurs yi di indi seeni jur tamit dañoo am ay calcul yoo xam ne yi dañu koy def, parce que dañoo Sénégalais yi dañu leen a tàmmal ne balaa ñuy jënd ay xar dañuy bay presque ba ñu egsi ci ba ñu des benn fan, ñaari fan, ñetti fan, foofu la ñuy gën a jënde. Kon ba fii ñuy waxee tamit amaguñu benn signe boo xamante ne bi ñun en tant que ci suñu expérience mun nañu wax ne xar day manqué. Waaye nag ñi nga xam ne tamit ay opérateur lañu ak ñi nga xam ne dañuy jaay seeni jur tamit dañu di nit ñoo xam ni dañoo xereñ ci domaine boobu trop, parce que fi mu ne aussi dañoo yore seen téléphone portable di superviser, di xool aussi tamit marché yi naka la marché yi tëddee, parce que invendu yi nga xam ne tamit dafay am parfois, loolu tamit dafay dem ba di leen di sonal trop, parce que am na ci ay opérateur daaw yoo xamante ni dese nañu ay plus de 1000 têtes. Dégg nga, loolu tamit xam nga boo xesee ba dese loolu te jur dafa dund, dangay xam ne jur yooyu tamit da nga leen di joxaat ñuy lekkate balaa tabaski jotaat, wala nga mun leen a jaayaat ñoo génn ci sa loxo, da nga ci dugalaat yeneen frais. Kon Lu demee nii tamit ñett dañu koo sekk. Mooy état, éleveurs yi ak consommateurs yi. État bu moom yombal ak aar ak aussi nekk ak nit ñi mu assister leen, loolu mooy rôle am.
Su ma la déggee, maanaam yow am nga yaakaar ne xar yi dinañ ñëw, jarul ñuy tiit ci instant yi ñu toll nii, mais ndax bu ñëwee itam jàpp nga ne dina yomb ba képp koo xamante ne borom kër nga mën cee jot?
Waaw, ci moom laa la bëggoon wax pour nga may ma rek ma yeggale rapidement. Xam nga éleveurs yi indi xar yi moom mooy seen rôle, waaye consommateurs yi aussi jox assurance bi nga xam ne état ameel na ko éleveurs yi, assuré li nga xam ne difficulté yi ñu war a am, état dana ci teg loxoom. Éleveurs yi aussi ñu assuré ni ñoom it danañu indi ay xar, mais consommateurs yi dañoo war a assuré ne danañu jënd. Kon teel a jënd bi moom aussi da cee ëpp solo trop, te loolu bu koy sénégalais yi di def aussi xar du manqué, parce que xar bu demee bay manqué rek, benn affaire rek mooy am, day fekk ñi nga xam ne dañuy indi xar yi dañuy calculer ne bu ñu indee xar yi dana des ci seen loxo. Waaye concernant aussi tamit li nga wax léegi pour yomb xar, xaru Sénégal du seer, parce que boo seetee xar bu nekkee moins de 100 000 rek ci façon xar yi nga xam ne ñu ngi koy am, sincèrement yombaan.
Mais 100 000 du ñëpp ko am.
Si, ñëpp am nañ ko, parce que képp koo xam ne kii sénégalais nga te ngay war a tabaski, loo xam ne lii da nga koy liggéeyal at, war ngaa mën a épargner quand même 100 000 wala moins de 100 000, parce que nag tamit na bu ñu fàtte ne diñ ciy jaamu Yàlla. Buñ ciy jaamu Yàlla it, ñi nga xam ne dañuy indi seen jur it bugguñu ñu loru ci. Kon loolu man yaakaar naa ne foofu tamit consommateurs yi dëgg dëgg nekk sénégalais yi di doxalee ci xar yi, loolu man lu may rafet loolu la, te xam naa tamit gars yi danañu góorgóorlu. Mais li ci ëpp solo rek mooy ñoom it nañuy teel a jënd, parce que loolu dana leen dimbali que ñoom ñu gën a libéré wu, mais aussi tamit ñu gën a libéré ñi nga xam ne ñoom ñooy indi xar yi.
Ñi nga xamante ne duñu ay éleveur professionnel, dañuy jékki-jékki rek dugg ci njaayum xar meek yooyu, ndax ñoom duñ leen xaw a gàllankoor ci seen liggéeyu tuuti?
Waaw, xam nga élevage bi ngay gis, kenn ku nekk dafa am rôle bu muy jouer ci biir. Opérateur yi nga xam ne dañuy dem di jëli ay xar, ñoom loolu moom mooy seen rôle. Diñ cee xereñ bu baax, ñaare sax doo leen gis ci rajo, doo leen gis ci télé, ñoom du ñu am jot yooyu. Loolu sur le terrain la ñuy nekk, parce que fi ñuy waxee tey am na ñoo xam ni ñu ngi war a départ Nara, ñeneen ñaa ngi war a départ ay Jéema. Am na tamit dimbu benn wagg bu mag boo xamante ne bi dugg si na Sénégal. Kon loolu te aussi gis nga événement bi bu amee, création emploi bu rëy la. Dafay contribuer dëgg ci suñu koom-koom, mooy ñi nga xamante ne aussi tamit séeréer yi xere ñu ci affaire mi. Mais dañ ciy profité ñoom it pour ñu mun cee am dara loo xam ne li danañu ko dugal ci seeni poos.
Jëwriñ bi ñu dénk wàllu jur gi, Aminata Mbengue Ndiaye, nee na 750 000 moutons bu ko jege moom lañ bëgg, dinañ ko am?
Ah, la nga xamante ne dugg si na de. Ci calcul yi nga xam ne def nañu ko, da nga xëñ na chiffre exact officiel état moo am droit joxe ko. Mais ci ñun jàngat yi ñoo am heure bi daaw, la nga xam ne dugg si woon ak li dugg si actuellement, différence bu ndaw la amoon. Te boo ci dindee invendu yi nga xam ne amoon na daaw, mun naa wax ne très sincèrement jege na ko lool lool lool. Waaw.
Ismaël Sow di ki nga xamante ne moom moo jiite éleveurs yi fii ci Sénégal, ñu koy jaajëfal bu baax a baax ci wuy si bi. Ñu wéy ak yéen ci xibaar yi. Ni ñu ko waxee woon sànq, 14 ndaw yu jànn malaar yi ñu tegoon leen loxo, ñaar ñi nag bàyyi nañ leen ñu dellu ci seeni njaboot. 12 ñu daal di leen tëj 21 fan yoo xamante ne dañ ko war a tëdd ci kaso bi. Ci fàttali, yooyu leen ndaw doon manifester foofule ca jànn malaar yi te amuñu woon ab autorisation, loolee waraloon ñu teg leen loxo. Ñu dem ba foofule ca diwaanu jànn malaar yi, fekk fa suñu correspondant Abdoulaye Diallo.
14 ndaw Jana Malari yu nguur teg loxo ñoo doon jàkkaarloo ak juge ba ca béréb attekaay bu Kolda. Ñaar si ñoom dañu leen bàyyi ñu ñibbi seeni kër. Yeneen 12 yi ñoom, tribunal da leen tëj 21 jours d'emprisonnement ferme. Laata loolu, procureur bi daa digle woon ñu tëj leen at lëmm bi ñu dul tëdd ak benn weer bu ñuy def ca kaso bi. Ca ndorteelu procès bi nga xam ne mu ngi am diggante 12h40 ba 19h, yooyu ndaw ñoo bañ reconnaître li ñu leen doon tuumaal. Fàttali ne dañu leen doon tuumaal bokk ci groupe bandi, teewee ab xew-xew.
Bi ñu tere ak yàq alalu nguur. Loolu bi mu amee, ñi doon saan ay xeer ci kaw cortège jëwriñ bi ñu denk wàllu ndaw yi bi doon dem Sédhiou. Fàttali ne le 27 août bi weesu la ñu teg loxo ndaw yooyu laata ñu leen di yóbbu ca kaso bu Kolda. Ginnaaw réquisitoire bi mu amal, procureur bu Kolda daa profité ci situation bi ni mel pour ñaax ndaw yi ngir xamal leen ne Sénégal ab réewum de droit la. Ñoom ci seeni boor duñu nangu kenn di bundu xatal askan wi, di tere nit ñi jàmm fu ne ak saa su ne. Loolu duñ ko nangu benn yoon. Muy kaddu yu Moussa Yero Diallo di procureur de la République ba ca tribunal régional bu Kolda.
Abdoulaye Diallo ñu koy jaajëfal. Ñu wax ci pèlerin yi demoon ca lieu saint yu mbokki chrétien yi. Ñoom nag daal dinañu ñibbisi ci jàmm ak salaam. Démb ñu nga woon ci aéroport bu Léopold Sédar Senghor, amal ñetti pàcc ci pèlerinage yi nga xamante ne soxla woon nañ ko lépp nag amal nañ ko ci jàmm ak salaam, daal di ñibbisi fii, dellu si waat ci parcours bi nga xamante ne def nañ ko foofule ca Rome ngir rek amal boobule pèlerinage. Ñu teewlu ci ab reportage bu Cheikh Tidiane John Martin.
19h45 ci àllarba bi ci aéroport Léopold Sédar Senghor bu Dakar, ay pèlerin yu bàyyeekoo ci lieu saint de la chrétienté daal di yegsi fii nii ci Ndakaaru, ña ca des daal di nekk aérogare ba. Ñetti étape pèlerinage bi nekkoon loo xamante ne ñoom jot nañ ci xamleek kii di Yeesu Krista.
Cela nous a permis de nous enraciner davantage.
Pèlerinage bi tax na ba suñu ngëm yokku ci Yeesu Krista mi nga xam ne moo deewoon te dekkaliku. File ci Nazareth nag ñëw nañu fi nemmeeku béréb bi nga xam ne fa la Sainte Famille bi nekkoon, maanaam Jésus, Marie ak Joseph. Marie mi nga xam ni sax moom yore ko ba mu màgg te jeexal li nga xam ne moom la ko Yàlla santoon ci dundam.
Édition bu 2015 bi ñu daal di ci doon waxtaanee lépp lu jëm ci wàllum njaboot, mu nekkoon ay moment yu fort, ay moment yoo xam ne ñii di fidèles yi ñoom jot nañ ci xam lii di évangile bi, maanaam téere yu sell yi.
Yàlla may nañu kàttan, may ñu doole, may ñu wërsëg, may ñu sutura ak teraanga boo xam ne dem nañu siyaare ji, topp tànku Yeesu Krista, suñu musalkat, di suñu yonent. Ñaan ci ndox mi comme zamzamu musulman yi mooy suñu zamzam aussi. La source de Bernadette, kii Bernadette mi nga xam ne moom la Mariama mu sell mi feeñu woon foofu. Yëg naa lu bëri sama yaram parce que jaar fi sa yonent jaar ak i kéemaanam ak yaayam ak ñi ko jege woon di ko jàppale ci yoon wi ba mu lawe ni ci àddina si sépp. Vraiment yëg naa ay yëg-yëg yu bëri, sama yaram daw na.
Physique bi en fait, coono bi ngay daj, surtout étape Jérusalem bi, parce que en fait dëkk bi dafa bëri montagne, da ngay yéeg di wàcc, et souvent comme dañ waroon visiter ay lieux yu bëri, ay bërëb yu bëri, donc ce qui fait que temps récupération bi aussi, noppalu bi xawoon na jafe. Barke pèlerinage bi yëpp, ñëpp mën ko yëg, jullit yi, catholique yi ak ñeneen ñi nekk ci yeneen diine.
Ñu nekk foofu, ñu dem Palestine, fuyete koñ yëpp ba ñu jeexal, ñu ñëw Italie, ñu nekk foofu ba ñu ñëw, ñu ñëwaat Lourdes tey. Depuis dem nañu foofu 5 jours ba ñu ngi nii ci ñëw ci jàmm. Sama yaram dafa neex léegi, dafa neex. Waaw, amul benn problème parce que pèlerin bay Yàlla ne chaque at bu nekk ku ñëw ku dem mel ni man mi Laurent. Waaw, ku ñëw mel ni man Laurent parce que dañu dem ci jàmm, ñu ñëw ci jàmm.
Te 19 août lañ bàyyee ko woon fii nii ci Ndakaaru, seen lim tolloon ci 333, daal di wutali fa nga xamante ne moom mooy ca Terre Sainte, ca Israël ak ca Rome ak fële ca France. Ci biir pèlerinage boobu, lii di catholique yi jot nañ ci am benn audience publique boo xamante ne ñu ngi ko amoon ak kii di pape bi, te moom sax jot naa waxtaan ak ñoom lépp lu jëm ci wàllum lii di njaboot gi.
Cheikh Tidiane Dione, am na nag kenn ci pèlerin yi boo xamante ne moom ñibbisiwul, kenn gisu ko. Boobu les pèlerin ki nga xamante ne nag moom moo di Paul Abel Mamba, di évêque bu Ziguinchor, jiite woon itam délégation bi, moom indi na ci ay leeral ne teel na daal ngir ñu wax ne dafa réer. Lu ci mënti am, ñoom ñu ngi def seen kéem kattan ngir rek xam ana fan la dugg. Ñu teewlu ay kàddoom.
Bon, à l'étape de Rome, Il y a un des pèlerins qui nous a pas rejoint et jusqu'à présent, celui qui a partagé la chambre avec lui a eu un coup de téléphone pour lui dire que il n'a pas pu revenir.
Ci étape Rome bi lañ nemmeekoo ne am na benn pèlerin boo xam ne ñëwul. Ki mu bokkaloon nekk moom yëgoon na ko ndax waxoon nañ ko ko. Waaye ba léegi ñun dañuy rafet njort ndax visa am ba tey jeexagul. Biñ yegsee nag fi nga xam ne moom mooy Lourdes ca France, am na ñenn ci ay pèlerin yoo xam ne ñoom dañoo bëgg wéyal seen vacances ba des fa, ñeneen ñi ni ay mbokk la ñuy seet ndax seen visa ba tey may na leen ko.
Et jusqu'à présent, il n'a pas rejoint le groupe. Je pense que par respect pour lui, je ne dirai pas son prénom.
Turam xam nañ ko, santam xam nañ ko, waaye boo guñ cee àddu ñun daal dañuy toog déglu fii ak jimu jamono soobee Yàlla.
Quand nous aurons la confirmation qu'il ne revient pas à ce moment, on pourra entreprendre des démarches pour essayer de nous informer davantage.
Su fekkee dañoo am confirmation ne moom dafa ne ci leneen, daañ ci àddu soobee Yàlla.
Cheikh Tidiane Dione ñu koy jaajëfal. Ñu yegg si ci gëstu bés bi, ni ma ko waxee woon, mu ngi aju tey ci wàllu wér-gu-yaram ak xale yi nga xamante ne dañoo toll ci feeñal. Ñoom nag dañuy sonn lool jamono jooju ndax day ànd ak yaram buy tàng, ànd itam ak biir buy daw. Loolee metti lool ci gone yooyu le, waaye itam ci seen i waajur yi nga xamante ne ñoom ñoo leen di toppatoo. Tax na nag ba am na ñoo xamante ne ñoom seen xam-xam da cee màcc, moo xamante ne ay pajum cosaan daal moom la ñuy def, fexe ba yooyu le gone bu ñu tolloo ci feeñal daal duñu jafe-jafe, moo am moo xam ay fas la yu ñu leen di jox wala lenn loo xamante ne dañ koy naan. Am na ñoo xamante ne ay at a ngi nii ñu ngi ci yëngu. Ñu teewlu ci ab gëstu bu Fatou Kiné Dem.
Bu yaay ji ëmbee, bu amee weer ak genn wàll ci la bëñ yi commencé formé. Diggante 6 weer ba at ci la bëñ yi commencé génn.
Feeñal bëñ bi ci xale lay tàmbalee ba keroog muy am yenn at yi. Bëñ yi nag ñu duppee bëñ yu njëkk wala sax ñu koy woowee dent de lait, am na ay màndarga yu ñu koy xàmmee.
Feeñalu bëñ mën na dem ba nga xamante ni même parents yi duñ ko yëg. Dañuy xëy xëy daal di gis ne xale bi de am na ñaari bëñ yoo xamante ni ñoo nekk suuf, bëñi suuf ñoo njëkk a génn. Mais yenn saay aussi feeñal bi ci boppam dina xaw a jafe tuuti. Xale bi day jooy, du nelaw, bëggul nàmp, yaram bi day xaw a tàng, biir bi yenn saay muy daw wala muy soj, après muy yuut tout le temps.
Màndarga yooyee bokk na ci yaram buy tàng, waaye lu ñu war a bàyyi xel la ndax waruta weesu 2 fan.
Feeñal ci xale la bokk, mënul ñàkk, moo tax li ma koy yóbbu hôpital bariwul.
Bés bu weesoo 2 fan rek war nañ jël xale bi daal di ko yóbbu ci pédiatre pour xool lan la, parce que yaram bu tàng ak ay biir buy daw mën na ëmb, mën na nëbb beneen feebar boo xamante ni mën na gàllankoor xale bi.
Ñu seetlu ni yaay yi léeg-léeg ñuy jëfandikoo loo xamante ni nii dafay tax xale bi buy feeñal bañ a am mettit. Loole bokk na ci lu fi maam yi bàyyi woon na.
Bu defee noonu, dama koy yóbbu ci mère bi mocc, mu fasal ko, mocc gémmiñ gi, fasal ko ndigg li ak gémmiñ gi ba pare, ma dem jënd Efferalgan ak Advil sirop jox ko.
Sama doom bi fekkee moom day feeñal, damay dem ci marché bi utal ko benn garab, takkal ko ko, te en même temps dama koy toppatoo bu baax.
Leneen tamit ñu di koy seetlu ñu koy jëfandikoo muy glace bi ñuy jox xale yi, loolu spécialiste ne ñoom dàquñu ko.
Mi même boo xoolee ci football, nit ki dafay daal di gaañu, bu gaañoo ci tànk bi dañuy jël glace daal di ko ci teg. Glace gi ci boppam dafay tax métit bi arrêté. Donc bu ko joxee glace wala ndox mu sedd, dina fekk métit bi arrêté tuuti tuuti ci tàng-tàng bi. Mais su fekkente ni métit bi continuer na, yaram bi mi ngi continuer tàng, yóbbu ko ci pédiatre ndax mu xool ndegem amul leneen loo xamante ni moom moo nekk ci suuf ci xale bi.
Léeg-léeg feeñal bëñ boobee dafay teel lool ci xale bi wala bokk mu am tardement, ñu gis ni lu bari waral na ko, bokk na ci malformation, infection wala bokk sax ñàkk vitamine bu doy lu mel ni vitamine A ak D.
Fatou Kiné Dem ñu koy jaajëfal. Ponk bu mujj bi ci xibaar yi, li ci yéenekaay yi la, ñu teewlu ko.
Enquête bi ñeel réeru roplaanu Sénégal Air ñu ngi koy wéyal. Observateur ne directeur bi ñu dénk tukki mi ci jaww ji ak directeur bi yore wàllu navigation, opération, licence, ñoom ñëpp enquête kat yi déglu nañu leen. Loolee ginnaaw bi ñu dégloo ñaari yoon directeur ANACIM, police ak gendarmerie nag lëngoo ci déglu gi. Observateur ne ci déglu yëpp bi ci gën a ëpp solo bokk na ci bu Mamadou Sy, chef département navigation, opération, licence, ndax moom sëñ Sy di mécanicien atelier nekkoon di jamono Air Afrique gëfi woon, ñu ne mooy ki tànn kuñ naan sëñ Diallo nepp chef mission permis d'exploitation di kuréel gi baaxee Sénégal Air kayit yu ko may mu naaw Sénégal Air bu Gérard Diop. Yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne jamono yi sëñ Sidi tànn sëñ Diallo, ANACIM dafa aj ñaar ci inspecteur am bokk ci ñi gënoon xereñ, Maguette Fall ak El Hadji Makhtar Daf. Ñoom ñaar ñooñee sax yenn ci xibaar wax Observateur ne ku mooy wul ñu déglu leen fan yi ñëw. Li waral nag ñu ajoon leen ANACIM, dañoo lankoon ci xibaar daganal ab document wéeroon ko nag ci wàllu yoonal ci liggéey bi. Ndax seen lank googee am na lu ko jotale ak permis Sénégal Air am déet? Laaj Bangoge. Observateur ne déglu nañu it directeur transport aérien Mansour Sy. Ndaje mi yéenekaay bi njort ne ci ana yan matuwaay la am bu nu nee jéey yu ni mel am na, ak it keroog bi jéey ji amee yan matuwaay la jël, rawatina bi yenn ci xibaar ne amoon nag tardé 2 waxtu ngir xibaar Maxtaar Daaf. Ñoom ñaar ñooñee sax yenn ci xibaar wax Observateur ne ku mooy wul ñu déglu leen fan yi ñëw. Li waral nag ñu ajoon leen ANACIM, dañoo lankoon ci xibaar daganal ab document wéeroon ko nag ci wàllug yoonal ci liggéey bi, ndax seen lank googee am na lu ko jotale ak permis Sénégal Air am déet. Laaj baa ngoogee. Observateur ne déglu nañu it directeur transport aérien Mansour Sy. Ndaje mi yéenekaay bi njort ne ci ana yan matuwaay la am bu nu nee jéey yu ni mel am na, ak it keroog bi jéey ji amee yan matuwaay la jël, rawatina bi yenn ci xibaar ne amoon nag tardé 2 waxtu ngir xibaar kilifa yi kawe yi. Observateur ne yeneen i kàngam nag ci wàllu tukki mi ci jaww ji danañ leen déglu ci fan yi ñëw. Le Populaire ba tey lu ñeel dossier roplaan gi réer ne yoon ca Paris ubbi na ci enquête, ndax xam ngeen ne seen doom ñoom France di soxna su feebaroon ñu ko doon rawale Burkina Faso daa faatuwaale ci jéey ji. Enquête bi pour homicide involontaire Le Populaire wax, di paate gu laluwul nag ci tayeef. Libération dëggal xibaar bi ne France jógloo na ay gendarme am. Yéenekaay bi di Libération xamal ñu ne soxna si ci faatu doomu France bi Catherine Ferra la doon wuyoo. Enquête yéenekaay xamal ñu ne njabootu docteur Yaxya Diop def nañu dëj bi démb ci jëppal 4 la woon. Ñu ne jëlee fab seede nag yombul woon ci enquête yéenekaay, ndax métit yu ne woon ci xol yi. Waaye ci yéenekaay bi ku ñu naan Habib Senghor di xarit bu màggandool moom docteur Diop ne ku baax la woon, bëggoon ñëpp. Firnde bi di métier docteur bi mu tànnoon. Yenn ci seede la jarbaatam ku ñu naan Oumou Diallo def jëm ci moom docteur Yaxya Diop. Ba tey ci enquête yéenekaay, Collé Ardo Sow di ci defi seede, mu ne moom docteur Diop ak soxnaam yépp ay xaritam lañu woon, ñu ko boole woon seen njaboot lañu. Collé Ardo Sow ne ñu bari foofee démb mujjul yeggale seede yi ndax i rangooñ. Rangooñ it di wéy ci cité millionnaire Grand Yoff fii ci Ndakaaru ak soxna sañ fa faatandoor ñaar ci doomam yu góor ka def jéey ji nag Boubacar Sakho. Laas xëy fësal nataalam ci xëtam bu njëkk. Yéenekaay bi ne jàllal nañu ko démb ci kanamu procureur. Laas ne ci lum fore ci enquête bi nag, ñaari ndaw yo mu boom dañu ko agressé, moom mi reye, yóbbu téléphone am ak 5004. Ci la leen topp ba seen kër, ba ci seen kanamu yaay, jam leen paaka ñu faatu. Grand Place fësale wuyte gi ndaw yenn ci Sénégal jógtee nag ak i gang di groupe bandi, tur yu ne nekk nga ci ay El Capo, Bad Boy, Bad Girl, Code 150, rax ci doole drogue ak sàngara si yomb leen lool. 20 dërëm sax soo ko amee am mbuusam sàngara. Moo waral jamono yi raye gi mel ni lu takkarnaase ci réew mi. Hissène Habré la mu waxoon jógu ca. Le Quotidien ne démb ba ko njiital ëttu àtte chambre africaine extraordinaire doomu Burkina Faso bi wooye ci kanamu ëtt bi, siis ba mu toogoon bougé wu ca mètre, meloon sax ku ne ci salon ca këram di yëngal tànk ba. Juge ba bako ca bind ko ci procès verbal bi. Libération ne Hissène Habré démb bi ko àttekat bi woowee da caa boole muuma tëx. Mbiram Karim Wade, groupe de travail bu Nations Unies dina xoolaat taxawaayam. Kàdduy maître Yérim Thiam ci Grand Place, avocat bu état bu Sénégal ci mbiri Karim Wade, ne yéenekaay bi dossier Sénégal dinañ ko yëraat xoolaat ci kanamu kuréel googee. Direct Info ne moom Karim Wade nag tey ji ci alxames ji la ëtt bi di Cour suprême di àtte diggam ak Antoine Félix Diome, waaye ay avocat am danoo gedd audience bi, duñu fa teew. Fàttali ne Karim Wade ak i avocat am seen kalaame ñeel Antoine Félix Diome mu ngi jëm ci palam ci xëy, ndax danoo jàpp ne jaarul ci yoon, ba ca topp amul yaasa bi war ngir teew ci kuréel googee. Président Macky Sall ak 5 ati mandat mel ni ku bokk boobaak léegi tamagu mu xamul fu mu koy tëggee. Observateur mel ni ku naan mujj naa gis nag géewub sabar, ndax fenn fi borom xam-xam yi wax ne fa la ko mën a jaaral di référendum. Yéene kaay bu groupe Futurs Médias ne daanaka léegi mu am, ndax lan ca war a dëxëñ ne laaj ngir askan wi pare na daanaka. Waa Front patriotique pour la démocratie et la République ñoom nekk ca wet gay def seen dank fanaanal ngir Macky Sall fégal 2017. Walfadjri ne FPDR ña nga nag tërali pexe ngir li dal Bennoo bañ leen a dal. Moo waral kuréel gi teel a jiital mbër yu bari ne ñëpp samp seen ndënd, ñu bañ a yemale ci ndënd mbend mi yëf yi ngir moytu sabar gi tas. Ana lu waral nag nit ñi Sénégal di xaru rek? Enquête ne bu nu jëlale de, donte amuli xayma yu koy firndal, xaru yi moom mu ngi fi. Enquête def ci gëstu bu yaa ci yéenekaay bi, sociologue bi di Moustapha Ndiaye ne li gën a bari nag ñi xaru wàllu nekki nag dundin la ci penc mi. Sa dund nga am lu la naqari, wala nga lajj ci mbébét, wala nga ragal ni ñu lay xoole ci penc moomee, wala it nga def lu ne weng lu penc mi nanguwul. Moustapha Ndiaye ne ci fileeg 5 jàpp 10 at nag dina fi am yi jàpp nit ñi yu bees te garaaw yoo xam ne dina tax xaru yi yokku, ndax léegi penc mi nu ne penc la mu xat ci ñëpp. Wàllu sport, stade de xëye sunu gaynde football yi ña ngay waajal ginnaaw Namibie réewum Algérie, 13 ci weeru octobre 2015 lay doon. Karim Sega Diouf ci yéenekaay bi di wax gis-gisam ci liggéey bi. La mu xam daal mooy ni chantier yu Aliou Cissé yaatu na. Yu Yékini ci wàllu lamb it dara gënu ko yaatu, gis adversaire tëna ko. Kati Diop entraîneur am di wax ci sunu lamb, kàngami lamb ji su dee dañu ko ragal ñu wax. Kati Diop wax na it ci Modou Lo am na xereñu daan poids lourd yi, mu ne Bombardier mun na yàgg ci xilaafa gi. Balla Gaye 2, Kati Diop jàpp ne moo yey daal di def ak dallu ci saison bi. Siteu ak Sa Thiès combat dëgg la mu ne. Yeneen i combat: Boy Niang 2, Garga Moussa Ndoye, Tonnerre. Sunu.
Lamb defa laaj ne mbaa Pape Abdou Fall du jaxal arène bi saison bi ñëw, ndax nag yooyee combat mu taxawal bokk na ci.
Alaaji Assane Gueye, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Yéen it naka noonu ci teewlu bi. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg yi. Rédaction bi dina fi teewaat 19h30 ak 20h ak yeneen i xibaar laata.